Ñu xool élément Mapenda Seck bi depuis France, ñu ñëwaat.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ginnaaw bi ñu ñàkkee suñu mag, suñu kilifa, di ko sant Yàlla nag, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari wajur, di sant Serigne Touba Mbacke Xaadimu Rasul. Waaw, di sant bu baax suñu buntu nag ci kër Serigne Touba, muy Serigne Mbacke Madina, bàyyi Serigne Cheikh Bombale Mbacke sama Serigne. Waaw, di wax ne Alima, ñu ngi partagé naqar bi ak ñëpp, le monde entier, ñëpp, parce que man ndeysaan Yàlla dogal na nekkuma foofu sur place, waaye àdduna rek laay wax, parce que ñëpp a ma woo partout dans le monde, Amérique, Europe, Asie, ñëpp woo nañ ma jàlle ma. Wax dëgg Yàlla, ñuy profité di leen wax ni que Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Waaw, di ñaanal suñu mag nag, di wax ni Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu, te Yàlla xare ko àjjanay firdawsi, Yàlla àtte ko ci yërmandeem. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu, te fa mu jëmal gënal ko fii mu jóge. Donc ñuy wax ne rek Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Ju jàlle famille bi yépp nag, parce que famille bi vraiment boobu ba léegi ñëpp a ngi ci, kenn toogul, gis naa lépp. Waaye nag nii lu ko Yàlla dogale, ndax fàttali na ma bi sama yaay di génn àdduna, fekkuma Sénégal. Donc loolu la ma joxaat. Te am na ñoo xam ni bu ñu génn àdduna, am na ñoo xam ni duñu ko fekke. Man ci programme boobu la ma Yàlla programmé. Ma di ko sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, di wax ne yéen waa Sen TV ñi ngi leen di sant bu baax, en passant par borom rajo bi muy Bugaan, di suñu goro, di xale bu yaru pour mën a joxe cër. Ndax man fu mu ma fekk, lu mbooloo bari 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 bari, tey déplacé wu ñëw na ma père na nga def, ñu waxtaan, du ca yam, day booleeg lu ne ci poosam da koy génn na ma père li maa ko def addiya. Donc loolu cër la. Donc cër boobu mu ñu jox nag ba doxale noonu, yal na ko Yàlla delloo, ndax àdduna moom noonu la rek, ku joxe cër da ngay am cër. Waaw, di wax ne nag voilà, ñu ngi gàttal foofu suñu kàddu rek, parce que voilà, wax ji mënul bari, mënul sori. Di ñaan Yàlla rek suñu borom teg loxoom ci njaboot gi, et puis voilà, ñaanal suñu mag, yal na ko Yàlla teeru ci àjjana yi firdawsi ci kàttanu Yàlla suñu borom. Jërë ngeen jëf.
Bu kilifa bu ne war a am ci biir njabootam, nii la coon taxawee ci biir njabootam, ci ay rakkam ak i magam. Caamaas.
Kii Alima. Leen rek moo ma jaaxal ci benn ci njaboot gi. Tab gi nekk ci ñoom. Alima, bu mu si doon toog tey di wax fi laay fanaan. Kéba Seck danoo dafa yónnee per. Na ko jees neer bii caam joxal ma ko caama.
Noonu la mel. Noonu la mel.
Kookoy sama papa.
Noonu la mel.
Billaahi, xamante wu nu musunoo gisante.
Ku baax.
Bu nu gisante waatee ca armée li noonu gisante waatee.
Lu mu yor da koy
ak yonent bi.
Nit ku baax.
Wallaay.
Ñu desanteeg waali mu wàcc ci oto na ma caama kaay. Per bu xar kaay. Tonto Tafa kaay. Lii dem leen gën séddee ko. Neel ñaar. Toog sama kër, daw ma fenn, tëdd di nelaw. Xanaa maamam sama bopp. Ni jiit waaye kon ni ko sama bopp waxee, sa téléphone sonné. Ma ne kii kan la? Mi ne ma man la jaaga. Ma ne ko waaw, soxna si teegaa bañ a wax lii.
Ndeysaan.
Ban jaaga? Mi ne ma caam man la jaaga bu coon. Ma ne ko jaaga bu coon, yow soxna si dangaa juum de. Xam naa ne dangaa juum, ndax xam naa ne man woowoo ma, dangaa juum. Mi ne ma caam man la, man maa laaj ci sa numéro ba woo la.
Ndeysaan. Ndax ndax Yaakaaroon nga ne xamu la.
Yaakaaroon na, billaahi, pour man xawuma. Koroog nu waxtaan woo xamante ni nii, wax dëgg Yàlla, mu yëkkati wërsëgam ak yéenam jox ko.
Wallaay dëgg la.
Moom it kazaalika noonu ko noonu.
Dëgg la.
Alima, nga baal ma rek tuuti, ma koy jàlle buggaan bu baax. Damaa dajeeg moom armeel ya.
Mooy taaw.
Gis ko ni mu taxawee.
Wallaay.
Barke yonent bi. Kenn nettaliwu ma.
Ku jël taaw ci biir kër yaay taaw.
Maa ngi taxaw, mu taxaw. Ma ñu wëlbati ko ba fekk ko kër ga, ma gis ko ni mu taxawee.
Yàlla na ko Yàlla may xolum muñ.
Démb ak tey, waxuma sax Sen TV, mais télé yi ci réew mi yëpp ku ne bëgg nga koo woo. Mais dafa ne munul, xolam mayu ko mu wax moom Bougane Gueye. Xolam mayu ko mu wax moom président Bougane. Bu waxee rek ay rongoñam mën naa tuuru. Te ku jiite nag njaboot ne sa ginnaaw. Ñëpp ne ci sa ginnaaw, dëgg-dëgg waroo gaaw sa ngeen. Waroo jooy. Dañuy dem xool beneen élément boo xamee ni ku yàgg ak Papa Thione la, mu di avocat wam di maître Ousmane Seye. Mi nga xamee ni woy na ko woy wu rëy, ne ko Ousmane Seye yàgg nga maa niital. Koo xamee ni àndam ak Thione ànd bu yàgg la. Ay at ñu seq lu bare bare bari, mu fekke lu bari itam ci Thione, ci liggéeyam waaye ci njaboot gi. Maître Ousmane Seye, bu nekkee ni élément bi yemb na, ñu ànd xool ko, kaddu yi mu rotal ci Papa Thione.
Bi ma ko yëgee, foog naa ne li ma yëg mooy koo xam ne ñàkk na xaritam, parce que Thione duma woon avocat rek, xaritam laa woon. Dañoo yàgg, ëpp na 30 at ma nekk ak moom. Wax naa ci benn télévision ne ki nga xam ne moom la ñu tuddee Wally Seck di Wally Ndour, nekkoon Allemagne, amoon sax jabaru allemande. Bi mu fi ñëwee fii am fi benn problème, Thione Seck moo ma boole woon ak moom. Te boobu Wally Ndour juddoogul, ñooy Wally Seck juddoogul, kon xam ne loolu yàgg na. Ma di leen ci dolli ne man en tant que avocat maa signé premier contrat bu Thione Seck am di tëgg danse, mu doon RK. Man maa doon avocat Mass Diokhane di avocat Thione Seck, maa leen boole woon Thione Seck di tëgg RK, moom ak Mapenda Seck ak Ousmane, doonoon benn duo bu extraordinaire. RK maa ngi koy fàttaliku ndeysaan. Li ma lay wax nii ay at yu at la ci ginnaaw. Donc li ma yëg tey, wax dëgg Yàlla, gëj naa ko yëg ci sama yaram, naqar ak tiis, mais Yàlla kenn du ko jóg moom. Bi ma gëjee wax ak moom yàggul, matul 5 fan, ma bàyyi ko ci mbégte lool, parce que la ma ko wax daf ko bëggal trop, muy problème yi mu amoon ci justice yëpp, ma ne ko lépp yoon jox na la dëgg. May sant Yàlla bi mu fi jógee di wuy ji boromam, justice blanchir ko, toppatuñ ko dara, lépp luñ ko jiñoon teg ko ci kawam. Bari ki démb le 4 mars 2021, Cour suprême bi nga xam ne mooy tribunal bu gën a kawe fii ci Sénégal, man maa defoon pourvoi cassation contre l'arrêt bi ko condamné woon. Cour suprême bi mu ko xoolee jox ma dëgg ne Thione Seck kenn waru ko woon atte, parce que nañ tërale woon atte bi baaxut. Cassé arrêt bi, annulé ko, ne toute la procédure bi nga xam ne moom doon suivre Thione Seck annulé nañ ko. Donc Thione Seck dañ ko setal ba pare mu soog a wuy ci boromam. Te wóor na ma loolu c'est pas un hasard, parce que biñ ko defee ak bi muy wuy ci boromam 10 fan moo ci dox. May fàttaliku aussi penc bi nga xam ne dañ ko génne woon penc ma ne fayul loyer. Bi ma defee appel, cour d'appel da ko setal, parce que décision boo nga xam ne moo ko génne woon, cour d'appel daf ko annulé, ne Thione Seck nañ ko delloowaat penc ma na mu gën a gaawee. Dama doon xaar arrêt bi génn pour ma attaqué woon pour Thione Seck ñu delloowaat ko penc ma.
Kon loolu génn na fi si semaine bi.
Mais lépp génn na. Thione Seck Yàlla daf ko mun naa wax ne daf ko nàkkal bu ma bëggee wax ni moom ba ma ko waxee.